Kii dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Yi gën a fës si xibaar yi nag mooy ay ndiir yu oyof yi doxantu si jaww ji, lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi, waaye wàcc ba si bët saalum réew mi. Waaye tàngoor yi guddi ji dem jëm bëccëg bi ak tàngooru bés bi ëllëg ci aljuma, tàngoor joojee nag dina desandi si biir réew mi, rawatina si digg réew mi ba ci penku réew mi. Loolee nag sunu naataal satellite bi mu ngi ñu koy faran fàccal, ndax buñ ko xoolee naataal baa ngi wan ay ndiir yu oyof yi doxantu si jaww yi réew mi. Ndiir yooyu nag dina gën a ëpp doole foofee ca Kédougou. Daanaka foofu nag ndiir yu am doole lañ fay xaarandi. Ba tax na ci wàllum prévision, lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg sa fajar, comme nu ko image bi di wane, ñu ngi xaarandi ay ndiir yu oyof yuy doxantu ci jaww ji. Waaye bu ñu xoolee dinañ gis ni lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, seddaay si yemamaay dina wéy di ko nemmee ko si diwaan yi nekk Ndakaaru jëm ba Ndar, ndax ñi ngi xaarandi 20 degré ak 2 lu ko dalee Ndakaaru, Thiès, Louga. 20 degré ak 1 dinañ ko xaarandi foofu ca Ndar, waaye 20 degré tamit ak 1 nañ ko xaarandi ca Mbour. Def si réew mi, bu ñu duggee si digg réew mi yéeg ba si bët gànnaar réew mi, dinañ gis ni tàngooru guddi ji jëm fajar yi dina jógee si 20 degré ak 2 dem ba 20 degré ak 7. Waaye ci bët saalum réew mi tamit di nga tàngoor si dinañ ko yéeg tuuti, tàngooru guddi ji jëm bëccëg gi, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak 1 6 sa Sédhiou, 20 degré ak 7 dinañ ko xaarandi ca Kolda. Si penku réew mi tamit foofu daanaka ab tàngoor lañ fay xaarandi tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ndax température yi dina jóge si 20 degré ak 8 ca Kédougou dem ba 20 degré ak 9 lu ko dalee Tamba dem ba Bakel. Bu ñu ñëwee ëllëg ci aljuma ji, dinañ gis ni daanaka jant ju fenk la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba ci bët saalum réew mi, ak ay ndiir yu oyof yi doxantu ci bët gànnaar digg réew mi ñëw ba ci bët saalum réew mi. Tàngoor si nag dina fi desandi, tàngooru ëllëg ci aljuma ji dina desandi si biir réew mi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba ci bët saalum réew mi. Daanaka tàngoor ji dina jógee si 40 degré si Ziguinchor dem ba 40 degré ak 3 si yenn gox-goxaan yi. Bu ñu ñëwee si Ndakaaru nag, foofu daanaka ab tàngoor si du ko tax am doole loole, ndax ngelaw si jóge sa géej gi te ñu koy alisé, ngelaw soosé nag dina wàcc bu baax ëpp Ndakaaru, ba tax na 20 degré ak 9 la ñuy xaarandi sa Ndakaaru. Daanaka dina tàng as tuut, waaye tàngoor gi du tar noonu loole foofee sa Ndakaaru. Donc si tënk mbokk yi, jàpp leen ni seddaay guddi si jëm fajar si dina desandi as tuut si diwaan yi nekk Ndakaaru dem ba Ndar. Waaye si biir réew mi daanaka ab tàngoor guddi la ñuy gën a nemmeeku. Ëllëg si aljuma ji tàngoor joojee nag dina gën a tarati si biir réew mi, ndax température yi dina jóge si 40 degré si yenn gox-goxaan yi dem ba 43 degré si yeneen gox-goxaan yi. Ndakaaru moom daanaka tàngoor si du ko tax a am doole, tàngoor su yëmma maay lay doon, ñu ngi xëy xaarandi 20 degré ak 9. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg, wasalaam.